Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Bala Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, série Babel temps yi mooy toj dëkk bi. Waa série Babel nag nekk ay nit ñu xarañ, nit ñoo xamante ne dañu mën li ñuy def. Lenn rek laa bëgg a laaj sénégalais yi ak yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay acteurs yi ak actrices yi. Série Babel bi ngeen nekk, mbaa ñu ngi leen di fay xaalis bu bëri, xaalis bu weex tàll? Ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne dangay liggéey lu bëri, ñu fay la lu tuuti. Sénégal noonu la bàkkoo. Sénégal moom, boo fi nekkee di liggéey moom, duñ la jox sa àq, duñ la jox sa yelleef, duñ la jox sa gëdd. Xam nga kañ lañ la koy jox? Man seen jikkoo ñaaw te bon. Balaa ñu la kaa jox, nga dee ba ñu teg la ci jàjj, yal na yéex. Ñu ñëw nag di paccal foroxal, naan aka amoon capacité, aka mënoon a jouer, aka mënoon lii, aka mënoon laa. Waa série Babel kay, xam nga nag lu ma leen di yëgal, yéen sénégalais yi. Gis nga série Babel bii mi ngi toj monde bi, neex na, mi ngi yeete, mi ngi digle, te xoola xale yi ci nekk, ñoom ñëpp a xarañ. Amoo kenn koo ci naan kii rolam dafa des, ñoom ñëpp a mën. Lenn nag laa leen di wax: fexe leen ba yàqayti mulaana seen àq ak seen yelleef ngeen jox leen ko. Bàyyi leen di utiliser nit ñi. Utiliser nit mooy nga jël nit mu di la liggéeyal liggéey bu mucc ayib, waaye doo ko fay àqam ak yelleefam. Gëdd ga nga ko war a jox, doo ko ko jox. Déedéet. Yow kay joué ca série ba, yor acteur principal ba, ak acteur principal lañ koy waxee xaw ma, war nga koo jox oto bu muy déplacé woo. Waaw, ndax série bi nag dafa dox. Série Babel car macha Allah, sama xaali xii na dafa dox. Acteur principal ak actrice principale bi, dangeen leen a war a encadré, jox leen kër gu ñu dëkk, oto. Waaye yow ku am capacité di liggéey, mën liggéeyam, buy dem lu muy jël ay Jakarta ak i taxi. Man loolu man laa mënta supporter ci sama àddina. Man série yi, la majeure partie du série, néew ma ñi ca nekk loolu la ñuy def de. Je pèse bien mes mots, ndax Sénégal boo fiy wax moom na wax ja leer. Dama ne acteur beeg acteur ak actrice bi, acteur principal bi ak actrice principale bi, nang leen jox oto, mettre leen dans les bonnes conditions. Xaw ma Fat Bintou la, xaw ma Khalil, waaye ils sont très forts. Ngeen teg leen ci heure ak axe, jox leen ay moyens. Sénégal ñu ngi soxor, iñaan, iñaan goo xamante ne soxor ngeen, iñaan, iñañati bon. Nit day liggéey, mën liggéeyam, am capacité, du ngeen ko teg jox ay conditions yu baax. Buy dem di jouer ji, lu muy jël ay taxi, ay Jakarta. Génn leen ci yooyu nag, génn leen ci yooyu de. Ñi dañoo mën li ñuy def. Xale ba gën a tuuti Buso ka ca gën a ndaw ca série Babel moo dàq jouer Ismaïla Yacine. Am feeling, am caaj, ñoom ñëpp am feeling, am caaj. Dégg daaj. Nit nag bu nekkee cim réew di liggéey, boo ko munta wax jaajëf, jox ko àqam ak yelleefam. Tàmm ngeen kuy liggéey, ngeen di ko liggéey, di ko ndogaan, di ko fakastal, di ko galgal. Fi mu nekk nii série bi, xam naa ñi ci nekk ñëpp, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di jéem a fakastal ak di leen ndogaan ak a galgal. Bàyyi leen nit ñi ñu joué. Ñi mën a liggéey Sénégal bari na, dañ leen dul bàyyeeg seen sago. Bu ñu pattalul sa bët bii, dinañu la galgal sa nga dox ba ci yàgg fakastalu daanu, sa tànka damm, ngay ñaan ndimbalal faju. Man li ma gën a metti ci Sénégal, ñi gën a am capacité, bu ñu feebaree ndimbalal faju la ñuy wut, di wut ku leen ketal. Fan ngeen teg loolu? Fan ngeen ko teg? Yaa xayti mu laanaa. Yow ko am capacité di liggéey, doo ko jàppale sa réew jëm kanam, mu créer employé? Waaye duñ ko def, dañ lay fakastal, foog ñu def ci sa tànk bi dara, wala ñu sànni la korte, wala ñu def la ay affaire. Duñu la jàppale, teg la ba te yow la ngay liggéey duuli mbaam amoo ko ca. Dangay suturlu rek di sant Yàlla. La ngay liggéey danga ciy suturlu di sant Yàlla, waaye ñoom ñu jël seen bët yi teg ko. Bàyyi leen nit ñi ngeen di teg bët. Ah, du ngeen bàyyi nit ñi ñi ngeen di teg bët ñu dem. Félicitation ki bind série bi premièrement. Deuxièmement, félicitation ñi nekk ci série bi yépp. Série Babel, yéen a mën nag, yéen a ëpp doole. Non, Sénégal am na ñu am jikkooy caay-caay ci liggéey, mën seen liggéey di ko def. E ñi dañoo mën seen liggéey de.
Série Babel dafa neex, danga koy seetaan di ko enjoy, xoola muy neex, nga xam ne lii vraiment vraiment ki ko bind moom mention spéciale. Man moom ñëpp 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 laa bëgg, ñëpp, amul kenn ku ma fay xool ne kii jouen des na wala nangam wala nangam. Donc yéen laay wax, yéen autorité yi ak yéen ñi nekk ci nguur gi, ngir Yàlla li laay war a sool, maa leen ko ñaan, ak yéen ña nekk SODAV, gis nga ñii di jouer ci série yi, dee leen leen dimbali, di leen compal as xaalis ñuy am seeni compte bancaire. Bu ñu feebaree wala ndog dal leen ñu mën a faju, ñuy am seeni compte bancaire. Bu ñu feebaree wala ndog dal leen ñu mën a faju te duñu ket. Li ma gën a bañ ci àddina, ci Sénégal, li ma fi gën a bañ mooy dangay am capacité di liggéey, ñu yaakaar yaa ngeek àddina ak li ci biiram, nga feebar ñu lay ketal naan dimbali leen ko moom kay, bu ngeen lii wa ko manqué pour mu faju, moom kay waa ji kay moom dafa def nangam, dafa def nangam. Yàlla na yéex. Dee leen dimbali nit ñi, ay waay, dee leen dimbali nit ñi. Sénégal am ngeen defote am melokaan e ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, félicitations encore une fois Ngone bu Feeling Dakar. Ngone de démb dama ko defal chronique, mënoon ngaa xëy nag xoola indil ma plainte, yóbbu ma ca cybercriminalité ga may yéeg di wàcc. Cybercriminalité ga nga xam ne escalier ya boo fay yéeg rek da ngay xiixat. Waaye Ngoone modeste, wàccee boppam, xoola woo ma téléphone di ma félicité. Ngoone yëpp lépp loo wax ci man rek yow ci yow la nekk, yaa ma gën, yaa baax, yaa meilleur. Parce que man nit su baaxee mën liggéeyam danga ko war a apprécier ci bu mu koy def, waaye doo xaar nag Yàlla na yéex ba mu dee ñu teg ko ca jàjja ya nga naan moom kay aka baaxoon, aka amoon capacité, aka duggoon fii, aka génn fii. Dee leen félicité ñi nga xamante ne dañu am capacité te mën seen liggéey. Ngoone bu Feeling Dakar, sa liggéey bii nga mën ren, yàlla na bu déwénee mu yokkoo yokkoo yokku te client yi di gën a bëri. I love you so much. Man moom dama la bëgg, dama la def sama xol parce que da nga am capacité mën a liggéey. La ma la waxoon laa lay li waxaat. Yow porté woo kenn plainte di ko yóbbu ca cybercriminalité gi nga xamante ne boo fay yéeg da ngay xeexat. Waaye Ngoone yaa baax, yaa meilleur. Waay nee naa la su ma jugee foofu ci kan laay ñëw? Ci Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon dafa yóbbu yaayam Dubaay. Xale yëpp kenn amatul jàmm fi mu nekk nii, ñu ngi relli relli di ràjji ràjji di telli telli. Gis nga nag Maam Ndiaye Savon xëyul rek yóbbu yaayam de. Maam Ndiaye Savon ku déglu histoire am bi muy nettali ne papaam nekkoon na rafet dëri maaw ndax am problème mu xel, nga xam ne kooku tarbiyu na. Tarbiyu leen seen ndey yeeg seen baay yi, bu leen yàkkamti di dem ca góor ña di leen ñaan billet Dubaay. Billet Dubaay kenn du ko mayee ci noonu de. Ku fi topp góor ñi nag di ñaan billet Dubaay, rampe woo, xaaroo, tepp teppeo, bëgg a ñëw rek mu daal di ñëw rek ne yureet. Gis nga ku ko ci def ku ne sa yaram bi mooy tas mel ni élastique, ndax ngóor ñi buñ la jàppee ba pamti pamtee la ba bala billaay foo romb sax xaj du fa bëgg a jaar, waxatuma ak nit. Respecté leen seen bopp, may leen seen bopp jàmm, dem leen ngeen taaba taaba ji. Fii ku liggéey am taaba taaba ji leen, bu leen xeeb dara. Looy jaay di ca am bénéfice bu ndaw bu nekk bu mag, bu yàggee mooy nekk bénéfice bu mag, nga daal di ubbi leneen. Maam Ndiaye Savon nee na leen ci territoire yi la doon tëdd, amul woon néeg bu baax bu mu tëdd. Papaam nekk refandiri xaa kon kookoo tarbiyu. Waa léegi yéen, léegi xale yi lu tax yéen bëggu leen tarbiyu? Bëgg a xëy rek yaf yi yëf yi ne yu reet wàcc montane. Balaa ngaa dawal oto, charrette ngay njëkke, wàcc charrette nga yéeg ci moto, boo wàccee ca moto ba doog a yéeg ci charrette, waaye doog a yéeg ci oto. Munoo xëy rek di dawal oto, munoo xëy am billet Dubaay te yow testé si woo dang-dangi ba sonn. Balaa ngaa jëriñu da ngay tarbiyu. Xale yi ñeme leen tarbiyu, dee leen tarbiyu. Xale yi ñoo amatul patient wu toog xaar tepp tepp yu di def ndànk-ndànk ba mu ñëw. Xam nga lu ñuy bëgg? Xëy mu ne yu reet. Maam Ndiaye Savon yóbbu na yaayam Màkka, ñu ne ñoom tamit foog ñu yóbbu seen yaay Màkka, monta nekk. Te yéen ñi nekk ci internet bi nag, waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat, di saaga nit ñi ay ndey, di leen traité de tous les noms des oiseaux, arrêtez-vous. Koor gaa ngi ñëw te gis nga nag poussière bii ngeen di gis mu Yàlla di ko wàcce yépp, wax ju bon jeeg ju ñaaw jeeg ju salte ji ngeen nekk di wax nit ñi rek moo ko fi def. Bàyyi leen di yëkkante njaajaan njaay ak mbelengaan, respectante leen te joxante cër, te ngeen dem liggéeyi taaba taaba ji. Tepp tepp moo gën yureet. Bàyyi leen xëy rek mun a yureet. Gis nga nag ku ko ci def Sa yaram bii dina mel ni élastique. Foo jaar xaj du fa bëgg a jaar. Respecté leen seen bopp. Te ngeen dem nag taaba taaba ji. Gis nga sama vidéo, xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. E ngoone amal jàmm ju bëree bëri. I love you so much.